Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy xanaa waaw maa ko sama waa ji day lido. Ñu dem ci mbëri les VIP génnoon nañ ci weekend bi ginnaaw bi ñu demee palais fecc ba ni saaw dajawaat nañ nag di woote jàmm li nga xam ne mooy ci dëkk bi. Ñu jël ci as lëf lenn ci ay intervenant te dellu si waat.
Président yamul ci làmb mbër rek de, parce que moo distribué boppam xëyu ndaw ñi. Ñun mbër yi mu jox ñu 150 pour xëyu ndaw ñi. Mais loolu nag sant ak ngërëm ñeel na ko. Ñun ku defal làmb dañ la war a sant, di la defaral làmb. Yàlla day jaarale ay mbiram ci doomu aadama. Quoi qu'on dise mooy ñu ngi koy sant di ko gërëm ci yooyu nga xam ne jéego yooyu nga xam ne mi ngi koy dox di ëhlu làmb te làng nag sëngéem, te ñuy ñaan Yàlla projet yi nga xam ne mi ngi ci kanam, Yàlla ne ko gaaw mu nekk lu suite loo xam ne tey lu gaaw lay doon.
Kenn ku nekk fii toog, li nga doon yaa ko ñafeel sa bopp. Te am na loo xamante ni aussi tamit bu ko nit di def rafet na ñu wax ko, parce que ñun làmb la ñu am. Ku jàppale làmb dañ la war a jàppale. Ñëpp a ngi tedd, ñun ñëpp a ngi am lu ñu bëgg, ñoo ngi sant Yàlla. Kenn mënuñoo jënd tey réew mi. Kenn ku nekk am nga droit far fu la neex, kenn ku nekk am nga droit def lu la neex.
Président jàppale na làmb, jàppale ne sport bi lépp. Ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko. Toujours su loolu la. Sénégal moo ñu ñor, Sénégal moo ñu ñor. Kenn du fi nekk ñu lay xeex wala ñu indi benn jafe-jafe. Bu ñu ko defee rek que Sénégal lañu indi jafe-jafe, que Sénégal lañ xeex. Dañ koy jàppale ba keroog mbiram di jeex, kenn ñëw ñu jàppale, parce que Sénégal moo ñu ñor. Nit bu nekkee ci réew, nekk njiitu réew, Yàlla teg ko fi, non nañ koy jàppale, nañ ko nangul liggéeyam. Jàmbaar la, liggéey na. Ku ne gis na tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk. Balaa ngaa xam nga dem ci dëkk Afrique yi, Sénégal mu ngi avancé. Nañ ko jàppale ba mandaam jeex.
Te Sénégal ñun sport lañu am, Yàlla ci la ñu nattu. Ku jàppale sport ñun nga jàpp, suñu rakk nga jàppale. Parce que tey yi ñuy wax yëpp ñi ci bénéficié wu. Kuy woote lu dul jàmm rek daa fekk nga am jàmm, mais bu ñàkk jàmm ñëwee ku nekk xam valeur jàmm. Tax na am na luy Sénégal li nga xam ne mu ngi raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dafa gaaw a jógee, Yàlla bu mu fa jëm nag. Li may wax chaque fois, Yàlla moom mooy joxe nguur, kenn joxe wu ko. Te contre nguur sax day bokk ci weddi ndogalu suñu borom. Nit nag mën nga bañ a ànd ak moom ci waaw ci ay liggéeyam ak yooyu. Ba tax na ñu bàyyiwaat xel, xam nga, bàyyi violence bi ci dëkk bi, parce que Sénégal tey ñëpp pays teranga lañ ko xamee. Bu investisseurs yi ñëw fii di investir parce que stabilité dëkk bi moo tax.
Mi ngi noonu, jërëjëf Moussa électroménager nee na Chouaïbou doo leen invité Arona Niang ci seen plateau bi, c'est une jeune très dynamique. Waaw, Arona bu ñu xamee moom mooy kan rek, incha Allah Baye Assane dana ko invité fii, ndax suñu slogan moom mooy lii du leen ni kenn, lépp yi ñëpp la, xeebuñu kenn, xeebuñu fenn, incha Allah. Kon Arona moomule suñ mënee am contact am coordonnées am rek, incha Allah Assane Mesere dana ko dalal fii, parce que képp ku yor njariñu Sénégal am nga fi wàll. Assane, wax naa ko démb ci ñooñu, man nag topp tooj na mbër yi, ndax topp da ngaa waroon a jël mbër yi fi ñu solee yére ba ñuy wax, waaye nga simmi mbër yi nii, wax dëgg Yàlla lii waroo ko woon a def. Abdou Top maa ngi koy nuyu bu baax, moom guy gi xam naa ma ngi seetaan. Ci ëmm seen laa njëkk a déggee mu ni Balla Gaye dafa sulli bàmmeelu yaayam ca seen bëre bañ doon bëre, mu ni dina ko wax procureur dootul bëre ak moom ak lu baree bare. Ci làmb laay déggee dinaa la nangam, ci làmb ngay déggee ay jam ak nangam, ci làmb ngay déggee stade bi ñu yàq. Stade bi bi ñu ko fi defee léegi, bi ñu ko mayee léegi, li ñu fi defaat entretien ci ay millions kenn xamul lu mu toll, ngir yàq gu ñuy yàq. Te saa suñu yàqee rek ñoom ñoo bëre. Ñooñu nga xam ne ci violence lañ leen xam ci seen métier, tey ñoom la ñu woo ne leen kaay leen wax ak waa réew mi ak jeunes yi ngir ñu jàppale président Sall am yar ak teggin. Loolu bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu ñoom Balla Gaye.
Waaw, jërëjëf Souhaïbou, maa ngi félicité Sénégal yëpp, waaye di félicité mbër yi, di félicité président Macky Sall. Ndax bu fekkee da ngaa nekk ci am réew, bërki de moo njaay nga dalal sëriñu daara yi, ñëpp rafetlu ko. Nga dalal baykat yi, dalal sàmmkat yi, dalal nappkat yi, dalal mbëri làmb yi, am ñu ci jéem a indi ay karab-karab.
Ñan ñoo ko indi?
Yow mii ni nga présenté indi karab-karab la.
Ah non.
Non non.
Waaw, vraiment Assane tooñ kan la, kan mooy indi karab karab? Man dama laa posé question jox la, nga ne yow yaay karab. Bu dee yow da ngaa bëgg indi karab karab, yow indil sa karab karab ci say biir wax te bul indi te bul, mais c'est grave, yaa ngi bëgg indi say karab karab, indi ko. Indil say karab karab te bàyyi samay karab karab.
Non non.
Voilà.
Waroo seen benn karab karab.
Indi ma benn karab karab.
Ah kay.
Non non non, yow waxal rek.
Non, nee na ay yolaas lañ leen xamee ak ay naa yow kay bu loolu yëpp bu si wax.
Ah léegi li ma la xamee
Non non non, waroo si wax, da ngaa war ne rek ñii dañoo seeti woon président Macky.
Léegi waa léegi xaaral Assane.
Non non.
Yow doon xaaral rek, dama lay wax rek.
Déedéet.
Dama lay wax rek, xaaral ma wax la rek. Xale yii ñu naan ak politique bii, mas ngaa dégg fenn miti na nga fay aw.
Mi dina nga fay am. Maag yow ba ñuy ànd ca Pikine ci élection yi, ba nga ni ma fii bu ñu fi jaar wóorul. Te ànd nañ ba tàyyi, yow nga yor oto bi di dawal. Nga ne ma Jóob, tey fii bu ñu fi jaar dafa am làmb, dañuy agressé. Amul ba tàyyi.
Waaw.
Fu nañu wiiri ji fa.
Waaw, léegi
kon kay moo tax ma ne seen métier violence lañ ci xam.
Mais ñoom seen métier violence, mais président Macky Sall woowu leen pour ñu wax si gone yi.
Loolu lu ñu doon wax?
Ñan?
Ñoom ay réew mi dañu war a am jàmm
Waaw, léegi nag loolu lañ non, non, réew mi dañu war a am jàmm kay. Réew mi chaque jour boo toogee réew ngay wote, réew mi dafa war a am jàmm.
Ñoom laax dañ leen a waroon a woo yedd leen pour ñoom seen métier mi ñu bàyyi violence bi ak nit ñi ñuy terroriser bu ñu làmb.
Non, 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 non.
Ñoom dañu leen a waroon a woo yedd leen.
Loolu boo yooyu ñooy booy yii.
Ñooy booy yan?
Booy yooyu di def loolu. Ñooy booy yii ni dañuy régler dëkk bi. Booy yi, yenn booy yi rek am.
Kon làmb Kon làmb ji tas na. Waa ñëwal.
Booy yi moom yenn booy yi.
Léegi nag waxal say waxtu kon génn ma ci.
Léegi.
Waaw.
Barki démb gis nañ fi Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye xaw a xuloo.
Xaw a.
Xuloo xuloolu.
Waaw.
Abdoulaye Wade woo leen, jox leen ku ne terrain ak 50 millions, staff ba ñu jox leen ay millions yu bëri, Sénégal gépp di leen tàccu. Mais loolu dañoo concerné.
Waaw.
Loolu concerné wul réew mi te ñëpp ko rafetlu.
Waaw.
Balla Gaye mii gis nañ ko mu ànd ak.
Waaye fàttali ne Abdoulaye Wade élection yi ci toppee dafa daanu.
Ma ne waaw, man wóoruma. Balla Gaye mii gis nga ko mu ànd ak Abdoulaye Wade, kii Macky Sall mi ñu naan si li ñu wax. Dem nañ Casamance, neen dañuy bay, dem nañ ay terrain, affaire yooyu noonu. Loolu dafay yàgg, mbër yeeg président yeeg yooyu, loolu wàññiwul dara. Président woo mbëri, recevoir leen, waxtaan ak ñoom, mbër yeeg waxtaan ci réew mi, donte ñett nit ñu leen déggal am na. Liñ bëgg daal mooy réew mi am jàmm, mbër yeet nañ doxal jàmm, jàmm am ci réew mi. Kon képp ku war a taseeg président Macky Sall, man de su ma wooyee naa dem jàkkaarloog moom, wax ko li nga xamante ni moo ma yëkkati.
Waaw. Léegi bala maa wax, hélas, ma laaj la léegi, di nga ma tontu.
Bisimilah, bu ma ko mënee tontu rek.
Léegi les VIP yi ñu woowoon ci làmb ji. Yàgg ñu am lu ñu metti ci làmb ci violence ak toj ak yàq. Est-ce que mas nga leen gis ñu dajee nii comme nii di woo seen supporter ci jàmm? Mas nga koo gis?
Lii kay yàgg na.
Waaw, dama ne ndax Kañ?
Waaw, mas nañ ko gis kay. Musuñoo bëree te néewuñ ñi ngi ñaan ñëpp ñu dal si jàmm.
Non, waxuma loolu, dama ne ndax ñu daje daje bii.
Daje bii dañuy wuy ji ki nga xam ne moo leen dajale ñoom ñëpp, muy njiitum réew mi.
Ah, moom
Moom lañ demoon wuy ji di waxtaan jàmm ci réew mi.
Loolu da yow kon Assane, est-ce que comprendre na affaire bi? Mbëri dañoo demoon palais.
Waaw.
Bañ fa jógee lañ defaat seen ndajem bopp.
Waaw, dañuy leeral seen classe gii di def ay plateau naan mbër dof laak mbër yi intérêt laak, loolu moo leen naqari. Nee na ñoom duñu ay dof.
Da nga ko mës a dégg ci man.
Yow kay ni nga wax ay yolaas kay koy def ay dof nga. Yow mii yaa tax ñu defaat plateau di leen di leeral. Ñoom leeral yi ñuy leeral yéen a leen xas naan leen seen intérêt personnel ak mbër ak seen bopp ak yooyu. Ñoom Sénégal leen tax a jóg si làmb ji, si réew mi lañ bokk. War a wax am fi kàddu.
Jërëjëf. Loolu Assane ma ko sosal. Wax dëgg Yàlla Assane, damaa xamul nu ma lay def, mais sinon kon maa ak yow duñ jóg ci yoon. Parce que li nga may diffamé bari na, li nga may sosal bari na. Lii ngay wax ni maa ko wax, waxuma ko.
Dana am ko ko waxaat ci kanam sax.
Voilà, mi ngi noonu. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy guy gi, nuyu itamit Kona ak Koña ak ki nga xam ne mooy Bazoka. Ñoom ñëpp ay mbir lañ yoo xam dañuy faral di suivre, di joxe seen xalaat, ak Alaaji Mbay, xaw ma Alaaji Mbay, xaw ma Modou Mbay, mooy waajo jigéen fan yi. Alaaji, mbëri de daje nañu. Nee nañu daal président Macky Sall am na lu mu defal làmb, danañ ko jàppale ci réew mi. Te itamit ñi ngi woote jàmm ci réew mi.
Waaw, xam nga mbër yi de, wax ci seeni mbir sax daanaka da ko dut jar.
Ah, kay na Alaaji, ci réew mi lañ bokk.
Waaw, parce que xam nga mbër yi dañoo xamut lu leen fal.
Mbëri.
Waaw.
Seen doole.
Du seen doole leen fal. Nit ñi Ñoo leen yóbbu fiñ ne.
entraîné.
Yan nit ñoo leen yóbbu fiñ ne. Gis nga mbër yi sooy bu damay wax ne ku ci ne dangaa nekkoon ci sab koñ, ne ci sab ruq. Benn politicien faalewu la. Ngay dem ci ay meer cereek meer laax.
Ndeysaan.
Boo demee entraîné ba pare ñu may la nga lekk, yoroo dara. Ñoom ñëpp ku la ci expliquer jaar-jaaram nga gis ni am na meer cere, meer laax wala meer ndambe bu ci ne, boo xam ni moo jàpp ci mbir yi. Xale yi créer ay fans club, fooy dem ñu ànd ak yow di xeex ak xuloo, di daj lu ne. Lépp ngay avancer di teg ay jéego. Te ñi la doon jàppale ngay avancer que dem ca kanam di tabax kër, defar kii, takk say jabar, jëndi oto, di gundaandaat. Boo gestoo xool ñooñu ñu nekk ci même situation ba nga nekkoon ak yow ci jamonoy meer laax ak meer ndambe.
ba ñu nekkoon Ndeysaan.
Yow nga daa dee avancer, ñooñu nangul la loolu. C'est parce que am nañ benn yëg-yëg ci yow, mooy yow mii kat seen mbër nga.
Après ñooñu sax léeg-léeg sax mën nañ la sax yëkkati xaalis sax di la ko lu ñuy ñafe sax di la ko jox. Comprendre nga? Di jàpp ci yenn yi. Li na nga dem ba tollu fenn nag, politiciens yi bëgg la utiliser, bëgg laa jariñoo, nga defee ne yow mën nga yaakaar ni mën nga soppi tarafatal ay ni pour indiwaat benn influence boo xamante ni mën nga ko influencer waat ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy xale yooyu ci beneen angle. Boo génnee ci cadre mbër, pare nañ ci yow.
Wax nga dëgg de.
Ñoom loolu la ñu war a njëkk a xam ni mënuñoo joxoñ kenn ne def leen lii ñooñu def ko. Ñoom d'abord loolu lañ njëkk a xam, te fi mu toll nii tay la nañ seen bopp, yàq nañ seen bopp, parce que boo xoolee ni nga xam noonu la booy yi gisee li ñu def ak seen doxalin, da lay wóor na rek
Man de pare naa ci ñoom. Man
Xaaral ba
xale yi ñoom ñoo juum, parce que li tax ñu juum, parce que boo seetee mbër daanaka genn wàll gi seen bopp rek lañ ne. Boo seetee nguur guy daanu gu ne mbër yi ànd nañoo ak yow. Maanaam boo demee ba nërmeelu nga xam ne daanu nga, ñu changé camp, ñoom ak communicateur traditionnel yaag kii yaag yépp daal di tuxu.
Ëmma def na keneen déy boobu. Nee na kuñ jàppale ba nga dem, ku fi nekk ñu jàppale la.
Waaw, kuñ jàppale ba nga dem ñu kii. Loolu la ëmma wax.
Loolu keneen déy la.
Maanaam ñoom du ñu jàppale kuy ñëw.
Waaw. Waaw. Ku fi toog rek.
Maanaam ki fi ne la ñuy jàppale ba mu daanu, bu keneen ñëwee ñu jàppale ko. Ñoom loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ñu wax.
Waaw, ku fi toog rek.
Mais nag boo xoolee ci seen wax, ci seen biir nit ñoom ci seen bopp, ni ñuy justifié woo moom moo metti quoi. Maanaam lii ñuy def sax yombut, parce que ñi ngi bëgg a convaincre nit ñi, te ñoom ci seen jëm bopp bu da nga leen di xool xam ni convaincre ñu. Wala Balla Gaye sol verre yu ñuul moo lay wan ne la comportement bi mu amee rek moo lay wan kii.
Waaw, teen.
Nga gis ëmma bi muy wax, façon bi muy waxee, mu wóor la ni moom ci boppam convaincre boppam, xam na ni lii muy def waru ko def. Modou Lo bi muy wax da ngay yëg ni réer nañ, maanaam parce que li ñuy wax du lu ñu gëm.
Wallaay. Modou Lo kay léegi làmmiñ wee takk.
Bu dee gis nga nit di wax loo gëm dafa neex, da nga koy wax ak da nga koy wax ak aise, mais li ñuy wax gëmuñu ko.
Waaw, du lu wax. Sa làmmiñ day jub. Sa làmmiñ day jub.
Comprendre nga? Moo tax nag li gars yi naan doole doxut jàmm, waaye kopparit
La de guerre moom naan man musu man xamuñu ma ciy caaxaan. La de guerre ci luñ ko mas a xam ñun. Ngemb di bëre. Man de ci laa ko xam.
Loolu du ay caaxaan, mais da ci def fulla ak fayda.
Waaye xam nga mbër yi en tout cas bon, ëmma nag bon, boo arriéré tuuti jamono ji Yahya Jammeh doon not waa Gambie, mayoon na fi ëmma oto.
Ah oui.
Yaa ca jamono yooyu dem na fi Gambie bañ mayoon ko fa oto. Waaw. Kon mbër moom yàgg na ci situation bi. Mais nag di wax ni tamit du ñëpp nag, am na ay mbër yoo xam ne bi fierté lañ pour réew mi.
Maanaam gaa mi nekk ci xat-xat. Non, am na, am na, am na.
Man gis naa mbër yoo xam ni comme Tafa mbër,
Waaw, dafa
Mooy booy mënut a am combat rek, mooy classe
dégg naa ko. Waaw, mais même bu fekkee ne mënuñu am ko, mais
Non, Assane, baal booy mënatu am combat yi.
mooy booy jeexal rek.
Non, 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 Assane, baal bi kii lay demee lay wax.
ñi ngi def ñi ngi def di
Non, non, ah
Mais ñi ngi wax seen xalaat.
ñi ngi def discours yi am.
déedéet, ah déedéet, ah.
Xam nga Assane dafa am jamono, xam nga lan mooy li am solo.
Ñi def nañ discours yu am solo de.
Non, xam nga tey président Macky Sall li mu waxoon ñëpp ko dégg. Loolu kenn waru ko pour jàppale ko ci. Xam nga mooy lan? Mooy président jàmm ji de wax dëgg fa Yàlla moom lañ bëgg am ci réew mi, te waxoon nga ni doo def ñetteelu mandat parce que dafay indi fitna.
Troisièmement. Waaw.
Loolu nga waxoon daal dëggal ko, bu ko defee Sénégal am jàmm. Ñoom xam nañ liy joxe jàmm. Tey bu doon président Macky Sall waxut loolu, bu doon candidat la comme candidat yëpp, mbër yi ànd ak moom, awma ci benn problème, c'est normal. Mais kii ne dem ci Serigne Sidi Muxtaar, Yàlla na Yàlla dolli ay reeram, ne ko dafa am lu fi amoon xew fi ba ay nit ñàkk seen bakkan.
Waaw, vraiment. Amiin, amiin.
Loolu moo tax ma daa dee votalu lii pour loolu bañ a tee am ci réew mi. Mbër yi dégg nañ loolu.
Si.
Donc booy wax di woote jàmm, loolu nga war a njëkk a jiital, parce que clé baa nga noonu, caabi ji mooy président bul jéem a dugg mukk ci ñetteelu mandat. Bu ko jéem a def.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Si.
Yemal ci li nga ñu waxoon muy say kàddu. Ñun de loolu dañ la ciy jàppale.
Vraiment.
Nga xam nga ngir nga mën a mottali loolu. Nga xam ni yéene jooju nga amoon dañuy fexe noo koy yeggalee.
Waaw.
Waaw, moo tax it ànduñu pour nga def ko. Nañ wax dëgg gi. Mais boo bëggee ñëw di wax leneen, yaa ngi ci ay tappale.
Waaw.
Parce que loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg, te loolu mooy li président waxoon ak askan wi.
Waaw, vraiment.
Loolu dafa war a sàmm kàddu yooyu.
D'accord.
Mais mu doo waxoon na ba fan yee kat gaa yi teg nañ ko, mu ne président Macky Sall baal Ousmane Sonko mu dem, yow it nga daal di dem, jàmm am ci réew mi. Waxoon na.
Non, non, Modou Lo waxuloon loolu de.
Ah kay.
Dani président comme nee na am na dossier yoo xam ne moo ci teg cooñ.
Waaw.
Dossier bii nii Dossier bii na ci jéem a concam et puis ñu avancé. Mu ni dellu ginnaaw weesul. Mais discours boobu kay.
Mais discours boobu kay baax na.
Tamit non, xaaral, discours boobu su ko waxee, Alaaji dala wax lu am solo, mooy président bu la dalalee, jàmm la ñuy woote, moom lay wootelu. Mais li war a indi jàmm ji ñëpp xam nañ ko. Man pour man jàpp naa ne sa dossier Ousmane Sonko, ñoom Adji Sarr yi du problème. Mais problème bi mooy lii ñuy ruumandaat ba naan ay tubaab nee nañ ko mën nga koo def ak mënoo koo def, loolu mooy problème bi, Assane. Bu ñuy jël jàmm di ko doxloo, gis nga Sandiog bi, bu ñu ko gisoon pale ñu ni mi ngi dox jàmm, bu ñu ko gisoon Mbay Peex, bu ñu fa gisoon keneen, du am problème. Mais mbër le métier nekk violence.
Mbër mbëri dañuy dox jàmm.
Waaw, mais attends, nañ waxante dëgg.
Mbëri drapeau Luc Nicolaï.
Kii lu taxoon ñu def ko fi?
Xam na ko.
Kii lu taxoon ñu fal ko fi ambassadeur? Ki mujjee daan Balla Gaye, doomu dëggal gi. Boy Niang, lu taxoon ñu def ko fi ambassadeur?
Non violence.
Ah.
Non violence.
Kan la doon bëreel ban xaañ ko làmb ji amut?
Kii.
Deret ju bari tuuru fa.
Waaw.
Ku dee sa yaay juraat, fu ñu ko déggee ci làmb ji? Combat Siteu ak kii waa ji, ah. Su li bàmmeelu nday jàmbur, fu ñu ko gis ci làmb ji?
Loolu lépp làmb la rek.
Xaaral, nga jaar ko ñu jàmbur ñu la doo fi jaar, bënn say ruu oto, fu ñu ko gis ci làmb? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi ñoom ñu dem gëmloo Sénégalais yi que ni président neen dafay jàppale làmb. Balla Gaye li muy fayee ko, président Macky Sall du ko fayee ko 100 millions ci genn ngoon. Kooku loo koy jàppale? Ñu bëgg loo gëm que ni làmb la président di jàppale, ñu bëgg a jàppale président Macky Sall. Ñaata mbër ñoo fi nekk? Bëriwuñ, amuñu combat, boolewuñ leen ci.
Xaalis bi ñu leen jox dinañ leen si jox.
Xaalis ba?
Bi leen président jox.
Baax
jox nañ jot seen wàll. Nañ tey tuuti rek.
Baax na, kon mi ngi noonu. En tout cas daal, bala ngeen a xamaat gravité bi ngeen def, bàyyi leen ba combat ba yéen ñooñu kenn ku ci ne ngeen amaat combat ci ngeen a xam gravité li ngeen def, ba xam ndax ndaw ñi dañoo yaruwul wala yaru nañ wala lu mu ci mën a doon.
Naan Iran Ndaw ngay jéem a gaaruwaale waaye.